Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Mbokki internet Sénégal Buzz 221, comme ni ñu koy defee à chaque fois di leen présenté suñu ay jotaay, amaan nañu mbégte di jàkkaarloowaat ak yéen. Tey ñu fekk si koo xamante ni kenn dootu ko présenté askanu Sénégal, ndax macha Allah marqué na empreinte am ci li muy def, muy Mamy Cobra mu Sëñ Fall. Ñu fekk fi nga xamante ni mooy complexe Cobra Shop, di ko nuyu, di ko bàyyi mu ne mbokki internet yi.
Maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal. Maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal waa Sénégal Buzz, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal bu baax, di leen laaj seen jàmm yaram. Di nuyu sénégalais yi, di nuyu ñëpp, képp koo xam ne à travers l'international, surtout waa Europe ak waa diaspora bi.
Macha Allah Mamy, nuyoo bi am na solo, mais aussi sénégalais yi nga xamante ni ñu dañ lay seetaan, faral di la gis réseaux sociaux yi, dañuy jékki-jékki rek gis Mamy changé aventure, jël beneen aventure, ñu ko gis loo xamante ni mooy ay ndugg, ay lujum. Transformation bi Mamy, lan moo ko waral?
Non, transformation amu si sax, mais xam nga man damay jeune entrepreneuse, macha Allah, ba pare di businessman. Damay xool lépp loo xam ne day dox rek ak loo xam ne dina ma jëmale kanam, ma xam ne lii su ma ko defee dina ma apporter dara, ma daal di koy def. Ndax li ma doon jaay ba tey maa ngi koy jaay, boutique yaa ngi fi, salon de coiffure baa ngi fi, greffage yaa ngi fi, ndax maa ngi waaj a dem Inde, waaj a dem Chine, waaj a dem tubaarikàlla macha Allah Dubaay. Kon loolu lépp ñu fi, mais dañoo dolliwaat ndugg yi rek, ndax tubaarikàlla ku ne xam na ne alimentation dafa dox, te réew mi mooy àdduna, te tool yaa ngi fi, terrain yaa ngi fi, macha Allah, am nañ possibilité liggéey ko daal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, comme ni nga ko doon defee si li nga xamante ni si nga njëkkoon nekk, muy ay jaay ay yére, ay greffage yooyu noonu. Ñu gisoon na nga amoon place Dakar, aussi am place yeneen bërëb. Ndax noonu nga continuer liggéeyee complexe bi nga xamante ni mooy jaay liñ bi ak dugg yi, fii rek la am wala am na si yeneen dëkk?
Non, ndugg yi moom am na marché central bu Thiès, ndax fi ma ko defoon ci Thiès dama ko transformé, ndax foofu noonu mënu ma fa jaay ndugg, ma yóbbu ko marché central, foofu laa koy jaayee. Ndax Thiès tamit ñoom dañuy jënd, ndax ku ci mel ne genre ay Grand Standing, ay fee, ay R100, xam nga parfois dañuy rek fu sori foo xam ne livreur rek moo leen di arrangé. Ba pare léegi Thiès dafa naat, ndax aéroport bi fa nekk. Thiès dafa naat, ndax da ngay gis tourisme yi bari léegi foofu la ñuy ñëw. Restaurant yi, ndax man dama ñoom dañ ma bëgg, xam nga, yëg ma, wax dëgg Yàlla, damay ñëw wàccee ay camion di leen livrer, mooy restaurant yi, macha Allah, ku ci mel ne ay ñoom Sarafina, ñoom Big Fin, ah ñoom Sams, wax dëgg Yàlla, Croissant Magique, ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, su ma limee sax damay juum, ndax restaurant Thiès yëpp samay nit lañ, macha Allah, wax dëgg Yàlla, te ku ci nekk rek am naa yow jàmm, moo tax Thiès mënul ñàkk. Mais wàllum couture bi am na Dakar, mais sama appartement laa ko def, ndax liggéey moom booy liggéey dafa laaj ay financement. Ba pare jeune entrepreneur da ngay xool liggéey bi, budget bi, nga xool li ngay liggéey ndax mi ngi lay apporter. Su fekkee apporter la, nga xool sa dépense, nga daal di koy wàññi. Mais di jël place gauche à droite, chaque mois nga fay employé, day metti. Ba tax na léegi couture bi ak wàllum business bi jëm ci cheveux yi ci fii Dakar, sama appartement laa ko def.
Macha Allah, loolu am na solo. Entreprise bi dina, macha Allah, entreprise bi yaa ngi di ñaan aussi ci barke Sëñ Fall bi nga xamante ni moom nga yaakaar sama turandoo, Affaire yi gën a yokk ba sa 14 régions yi nga xam moo nekk Sénégal yëpp, fu nekk am ay boutique boutique.
Amiin. Amiin, amiin. Amiin, amiin yaa
Entreprise bi yaa ngi employé lu toll ci combien de personnes?
Fii nii nag bitig bi nekk, bitig bi jaay ndugg fii, six personnes rek ñoo fi nekk.
Macha Allah.
Parfois deux personnes ñoo fi nekk, mais ñi may liggéey ak ñi may jàppale, six personnes kese kese ñoo fi nekk gum.
Macha Allah.
En attendant, ndax amaguma ci 3 mois daal. Ba ma ko commencé ak léegi, ci koor gi lañ ko commencé woon. Am naa nag samay frères et sœurs, mais bu dee employé yi nga xam ne dañ leen war di fay, six employés kese lay doon, te li ci ëpp deux yi ñoo fi gën a nekk tout le temps, tout le temps. Ñeneen ñi ñoom ñooy nekk ci àll bi, ndax ñooy livrer restaurant yi nekk fii nii Dakar, ndax Dakar tamit restaurant yi bari, ku ci mel ni Abis Gadri yi, xam nga, ah waa ñoom Uba, wax dëgg Yàlla, su ma limee damay juum.
Macha Allah.
Traiteur yi fii, bugguma lim daal, ndax su ma limee rek damay juum, tubaarikàlla, ndax ñoom ñëpp man maa leen di jaay. Ba tax na tuuti rek sax laay wàcc di ko exposé ci place bi pour ñu dëkk ci koñ bi ma mën leen a jaay ak livraison yi.
Lan mooy sa secret liggéey ba nga xamante ni maanaam ay grande ñoo xamante ni ay restaurant yu mag am confiance yow ba lépp loo xam ne togg nañ ko, yow yaa leen ko jaay?
Voilà, connaissance bi ak Ak xamel bi moo ko jiitu. Ndax avant may jaay lii nii, xamel bi, connaissance bi moo ko jiitu foofu daal. Ñu gis ba may liggéey lii nag, ñoom dañ ma bëgg, ñu jaat may jàppale.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu rek la, mais du leneen.
Macha Allah, mais Mamy, à chaque fois Sénégalais yi dañuy gis ci commentaire yi aventure bi nga xamante ne daan nga koy changé. Ñu gis beneen Mamy Cobra boo xamante ni par rapport ak avant. Te ñu bëri dañuy wax ba léegi mën nañu gisaat Mamy Cobra bu def boo xamante ni daan Waaw, comme nu mu doon def.
Lu vulgaire. Non, vulgaire Non, loolu moom dootul am ay vulgarité noonu.
Est-ce que mën nga lan ngay tontu?
Loolu ñoo ko mag, mën nañ ambiance, yuuxu, tëb dal ka foore, mais vulgarité, ndax bu dul dara sax da nga yor famille, yor yaay, Yàlla boo yor yaay ju baax, yaay ju am yar, yaay joo xam ne kenn yabu ko, mu liggéeyal la loo xam ne tey jii foo taxaw di ko tiitaroo, moom it fu mu taxaw di la war nga koo defal loo xam ne fu mu taxaw di la tiitaroo, ndax alal sagalul nday. Jëf ju baax ak kàddu yu baax mooy sagal nday, ndax nday mën nga ko dugal ci kër, saa ñu xëyee di ko saaga, loolu rafetul. Nday nga di ko defal lu ne, saa ñu xëyee di ko saaga, loolu rafetlu ma ko daal en tant que doom koo xam ne sa yaay tracé na la sa yoon, nga may ko jàmm, ñàkk ko jox dara sax da koy gënal, te mag ñi daanaka moo leen di gënal. Nga ñàkk dina may dara, may leen jàmm moo leen di gënal. Loo ko may millions yi te mayoo ko jàmm, day mel ni mayoo ko dara. Ma xam ne lii daal arrière moo ma war, baax moo ma war, discipline moo ma war, ndax tey loo wax rek dañ naan doomu diw bi, duñ ne duñ wax sa papa, duñ wax sa bàjjan, duñ wax kenn, doomu diw la ñuy wax. Kon jot na wax dëgg Yàlla nga redressé waat sa bopp, même bu dul Mamy Cobra ku mun ci doon, te xam ne vulgarité baaxul ci jigéen daal en fait. Waaw, ay saaga moom ba ci nit seen tooti. Waaw, mën naa kaaf, mën naa réeli réeli ambiance, xam nga, fecc ka foore, ndax ci divertir la bokk. Mais quant à carte de vulgarité, non, loolu moom bis su ma ko defee rek nga xam ne ànduma sama sago ci boobu. Waaw, vraiment.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aventure bi nga xamante ni jël nga ko, est-ce que dafa amul benn handicap si li nga xamante ni mooy sa liggéey?
Mooy lan?
Comme sa liggéey, parce que dañuy gis que bu njëkk ba doon lañ doon gis nga ëpp looy live, si la live bi doon gën a bëri ay nit, si la affaire bi doon gën a xumb, te nit ñi lu ñu gën a bëri aussi clients yi di gën a bëri. Est-ce que amul benn handicap boo xamante ni def na ko ci li nga xamante ni mooy sa liggéey?
Man nag boo bëggee dégg-dëgg, moment bi laa gën a santé sama bopp, moment bi laa gën a jaay, moment bi laa gën a dundaat la sama business gën a suuxaat, ndax link yi mag yi mooy grande dame yi ak grande marque yi ak ñi nga xam ne nit ñu baax ñi bëgg la, ci lañ lay gën a ñeme.
Macha Allah.
Mais am na loo xam ne boo ko dundee rek dañ lay ragal. Dëgg la, loolu tur ngay am. Tur ak xam xaalis bokkul. Nit am na buzz, amul xaalis. Yaa ngi dégg, nit am na buzz di undu. Xam nga undu mu ngi mel ne ma ñëw toog ak yow, war na ne lii laa am, fekk maa ngi lay undu, di la gonze, di la gondi, ndax loolu day bokk tamit, loolu lépp ci showbiz lay doon daal. Ndax showbiz moom mooy loo xam ne lu neex waay rek loolu ngay wax, loolu ngay def, waaye lu neex waay rek loolu lay gis. Comprendre nga? Ndax tey su ma bëggee nga bëgg ma, nu ma mënti def naa ko def pour nga bëgg ma. Su ma bëggee nga bañ ma, nu ma mënti def naa ko def pour nga bañ ma. Léegi fi mu toll nii boo correcté da ngay jaay sa jaay normal, te da ngay gis kilifa yu bari dañ lay ñeme. Tubaarikàlla, dañuy toog seen kër yi daal di yónnee na xale yi lay topp, xale yooyu mënuñ, yoruñu kër, jënd, joxewuñ dépense. Yow boobu amee buzz, xale ya lay topp di la challenge, di la topp, di la reetaan ka foore. Xam nga, kilifa yi ñoom duñ la topp ndax dañ lay mere, ndax tellement vulgarité bi ak insolent yi. Xam nga loolu du leen neex. Léegi yow bu ko defee kilifa yi lay fréquenté nag ñooy daal di jënd ak yow, jënd sa ndugg wala jëndal seen doom yi, xam nga. Mais bu dee xale yi, bu dee buzz la, xale yee la daan topp. Kon moment bi laa gën a gis sama bopp ci sama wàllum business ak sama wàllum entrepreneuriat vraiment.
Macha Allah. Macha Allah, Sénégal bokk na ci dëkk yoo xamante ni nga do bokk na ci dëkk yi siiw gën a méttee, surtout nga doon jigéen. Est-ce que Mamy Cobra bu démb doon tey, ñu ne la kaay siiwaat, di nga nangoo siiw?
Non, loolu du dara. Siiw moom Sénégal boo siiwul sax dañ lay yàq. Sénégal moom mooy dëkk boo xam ne da ngay nangu muñ muñ maytu. Sénégal ku baax ku ne ñu yàq la, ñu bon ñi kenn yàqu leen, ñu baax ñi rek la ñuy yàq. Am na ñoo xam ne siiw ñu kenn xamu leen, mais tellement dañ leen di yàq, dañ leen di sosal, dañ leen di wax lu ñaaw, ndax ci xeet gi ñu bokk la, xeetu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah.
Loolu mënu ma ko bañ. Siiw Yàllaa koy def ci nit, du lay sangoo, ndax nit sangoo na noonu pour siiw, siiwul. Nit dem na ci sëriñ bu ne pour siiw, siiwul. Siiw Yàllaa koy def ci jaam. Wax dëgg Yàlla, lépp lu Yàlla def ci man rek dama koy sant Yàlla. Muy siiw bi ay tout, wax dëgg Yàlla, bu dee mu doon tayit Yàlla mooy dogal daal, ndax tey suba suba mën naa xëy kenn dootuma dégg, kenn dootuma gis.
Macha Allah.
Waaye mën naa xëy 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 laaw la cat, Yàlla di ma gën a taal, di ma gën a jàppale, di ma gën a dooleel. Yàlla la daal.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais dañuy desaat ba tey si li nga xamante ni mooy business bi, place bi, ban yenn façon ndugg dañ fiy jaay, ndax liggéey bi naka lay demee fii?
Waaw, fii nag moom macha Allah lépp la ñuy jaay. Xam nga dama am tool nooto, dama am ba pare amaat yeneen yu ma luwee, ndax nooto li may wax xale yi rek, loolu dama leen koy wax, dama leen naan même boo leen amul tool, amoo leen terrain, dem leen ngeen luwee. Loolu nooto da ngay gis koo xam ne day yor terrain am, luwee ko, nga def ko sa tool. Xam nga boo demee, bu fekkee am nga moyen, nga dëgg sa forage, defar sa tool. Xam nga wàllum bay dafa am xaalis.
Macha Allah.
Macha Allah. Waaw, xale yi nañ bañ a xeeb liggéey, nañ bañ a ñàkk fayda, nañ gëm seen bopp, xam ne liggéey dafa am, dafa neex. Liggéey li mu neexee mooy doo faale kenn.
Ku la bëgg nga bëgg ko, ku la yëg nga yëg ko, ku la jàpp nga jàpp ko, ku la jàppul it anyway. Xam nga li ma la wax. Mais tey ji bu fekkee wàllum bay bi dafa neex, boo demee ba sa tool jeex, bu la neexee nga dugg ci marché bi di jënd say carotte, jënd say navet, soo ñëwee même bu dee 1000 francs muy sa wërsëg. Loolu lépp. Mais lii nag dama ko def pour jumaay Alaaji Fallu, ndax dama ko yàgg a wax man.
Macha allah.
Boo xoolee ci sama interview démb ak barki démb, dama naan Yàlla naa dund bay tabax jumaa ak jàkka, am koo xam ne ku baax.
Macha allah.
Muy ci njabootu sëñ Abdou Karim, mu ne ma dama lay ñaan koy tabax jumaay sëñ Fallou, bu ko tabaxee ci greffage yi, bu ko tabaxee ci salon bi, da ngay ubbi loo xam ne tey ji lekk la, nga daal ko ciy def.
Macha allah. Macha allah.
Ba pare tamit macha allah ñu wan ma ko ci gént ci weerum Kazu Rajab, ma daal di xëy rek takk jug daal di koy def te rëccu ma ko benn yoon, ndax korite gi bañ passé dama ànd ak sama papa macha allah, ànd sama yaay dem uti terrain bu baax foofu ca Thiès macha allah, pour defal ko jumaa bu baax.
Macha allah. Macha allah. Macha allah.
Lu ma ci am rek xëpp ko ci, yàqamte ma ko nag fii ba ay ati ati at. Su yéene ji yeggee ma xam ne Yàlla la, bu yéene ji yeggul ma xam ne Yàlla la.
Macha allah.
Mais ndugg mi du pour loo xam ne pour man la, mais dama koy def business boo xam ne pour ndugg sëñ Fallou la daal.
Macha allah.
Waaw, foofu daal lañ ne. Mais lépp loo xam ne wàllum greffage la, comme yi may jaay ak yi ma sol, muy dàll, sac, pochette, lépp loolu samay business la.
Macha allah, comme ni nga ko waxee, li ndugg di jaay ndugg am na xaalis, mais aussi doon nañ métier boo xamante ni peut-être laaj na côté financement. Est-ce que jotul tey jii, comme exemple ku mel ni yow, bien vrai que keneen ngi sa entreprise, yaa ngi employé ay jeunes, te loolu bokk ci li nga xamante day wàññi chômage fii Sénégal, est-ce que tey jokkul ku mel ni yow état teg ko loxo ba nga xamante ni liggéey bi dina gën a am développement?
Dëgg la, mais looluy dëgg sax, ndax ñun jigéen ñi dañoo war a jàppale ci lu bari, femme entrepreneuse yi nga xam ne ñoo nekk ci bay bi, ndax complexe wuñu ah. Man moo tax su ma gisee sama nawle di liggéey anta comme man, dama lay fan, dama lay naw, du ma ci am concurrent. Parfois nag nit ñi ñoo lay jël def la concurrent, mais man du ma nangu def concurrent kenn, ndax man damay xool jom gi nga am ba tey ji waroon na taxawaalu ji, woo waroon na sàcc wala waroon na dem doon benn pute, ñu baal ma ci kàddu gi, defoo ko, nga daal di ñëw di liggéey. Kon kooku doo ko def concurrent, da ngeen di xool noo leen associé, ngeen liggéey, ngeen jàppalante, ngeen xool noo leen demee à bas l'avant. Ndax macha allah yombul, métier bu difficile la, ndax man ba ma ko commencé ñu bëri dañoo jàppoon ne dama perte. Mais fii ak ay fan incha allah dinañ xam ne métier bi métier Yàlla la daal, ku Yàlla dul teral doo ci nekk.
Macha allah. Rëccu wala si doon duggee daal.
Non, ne métier bi comme tey jii nga am 400% ci sa place yow, fii mën nga am 2000%.
Macha allah.
Bokkul sax, bokkul sax. Ay frais méttiwul. Tey jii boo demee Chine di nga fay fret, di nga jël billet d'avion, di nga fay hôtel, di nga sonn dem dikk. Lii da nga yor sa benn somme, nga def li nga ci mën, nga jaay, après nga génne sa bénéfice, c'est tout. Mais ci kaw ngay jaay lu baax, di jaay lu frais, di jaay lu ndugg bu rafet, ba pare di wax ak client yi, di kaf ak client yi, nga baax, ba pare di nangu di tolérer. Parfois nga jaay ne du ko neex, parfois nga jaay ne mën na la jaxatu bi dafa ñaaw, même lu mu rafet rafet mën nga am benn fracture jaxatu bi mu ñaaw wala dara, mais du gis li nga def, day xool ni jaxatu bi dafa ñaaw. Mais yow amal grandeur nga ne ko yow baal ma bu beneen yoon naa la dooleel. Jaay bi tamit loolu la laaj. Waaw, laajul vulgaire, laajul reewande, laajul dara, dafa laaj muñ, muñ ak maytu ak bégal client bi.
Est-ce que ñi nga xamante ni maanaam Yàlla dogal ñu mën a jënd comme en gros jënd seen saako ndugg, est-ce que mën nañu xëy su ko gàddu seen pain ñëw si complexe bi?
Waaw, mais yow lii 50 000 sama ko may def ko.
Macha allah.
Business la moo xam ne 20 000 francs bu la neexee nga def ko. Man ba ma koy commencé que ñaata laa dépensé woon? 400 000.
Macha allah.
Ndax man moom macha allah, xam nga sama chiffre d'affaires duma ko wax ndax dañ ma koy tere, mais dama daan wàccee ay sac yi sac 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 sac.
Macha allah.
Am na boo xam ne duma ko fàtte mukk, 1000 sac laa wàccee, jaay ko 2 jours.
Macha allah.
1000 sac, sac 7000 7000 5000 5000.
Macha allah.
Macha allah, wax dëgg Yàlla, mais ouh, c'est une catastrophe. Imaginez nga wàccee ñaari camion yoo xam ne après da ngay dem restaurant bu nekk nga wàcceel ko ay saako saako, comme ndax restaurant bu nekk jaayuñu par saako, jënduñu par saako yu ndaw, dañuy def benn saako carotte, saako navet, saako lépp, saako saako saako, nga jël ci ay restaurant traiteur yi, noqos yeeg yooyu, xam nga. Kon business la boo xam ne man dama ci gis sama bopp vraiment. Ma dëgg Yàlla dafa neex.
Macha allah, loolu am na solo.
Ji daal dama demoon ku ci nekk rek ma topp la xool taximaan yi, borom kalando yi, ma defal leen bëccëg 1000 francs, 2000, xam nga dañ leen mën a jaay ay xar yi jar 200 000, nga mën leen ko jaay 150 000. Yooyu tamit da ngay defaale lu baax. Ba pare damay jaayale ay sac de pomme de terre yoo xam ne day ànd ak pak xar bi ak sac bi yëpp 150 000, ma defal la xar tabaski, daal lay defal saako soble, saako pomme de terre ak saako divers yoo xam ne wàllum dugg, wàllum noqos, ma jaay la ko à 150 000. Ngay ñëw ba ci yow fii ba ci gétt gi nga xool xar bi, après ñu jox la, ndax loolu laa bëgg daal fii ci rond point Yoff incha allah.
Mais ñi nga xamante ni Yàlla dugal tam ñu bokk ci ñi doon joxe ay 1000 francs ki 2000 aussi, bu ñu ñëwee tamit mën nañ ñëw am sens nga jaay leen xar.
Waaw, mën naa leen jaay incha allah, waaw.
Macha allah, loolu am na solo. Mais moom fi ñuy tëjee mais actualité ba tey, ñu gis koo xamante ni macha allah fi saa bu tasee yow soirée bàkk la jéem la muy Wally Ballago Seck, wax la lu baax.
Ndeysaan.
Am ay mbir yu jóg ay ñu koy tudd ci loo xamante ni ay mbirum yoon la, ba ñu wax ne convocation war peut-être war naa dal ci kawam. Naka nga gisee boobu la actualité?
Man nag loolu gëwuma ko nag. Loolu gëwuma ko de. Maria Yacine may sa maa ngi koy ñaanal bu baax.
Ñàkk yaay dafa metti, ñàkk baay dafa metti, ñàkk mag dafa metti, doon xale, doon ndaw, doon artiste. Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax sax. Man Wally mënatuma ko xool. Man su ma ko xoolee sama yaram bi day daw, man mënatuma ko xool. Mënatuma ko xool, su ma ko xoolee rek sama àdduna day tukki, ndax tellement dama ko ñeewantal. Waaye maa ngi koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed, Yàlla jàppale ko bu baax a baax a baax a baax. Te lii ñuy léew laam-laamee ni Yàlla bu doon tëgg ci barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam.
Macha Allah, loolu am na solo. Kàddu gu mujj gi nag lay doon, ñu tëjee ko émission bi.
Xanaa di sant sama fans yi, sama client yi, waa Europe, ndax am nañ jom, néew nañ gàcce te nit ñu baax lañ. Yal na leen Yàlla sàmm. Vraiment man fépp fu ñu nekk rek waa Europe bàyyuma fenn, à travers l'international, nañ xam ne Mamy Cobra mi seen ginnaaw, bëgg na leen, fonk na leen, ndax waa diaspora bi dañ ma dooleel. Dañuy gis koo xam ne day yónnee benn 200 000 ne la Mamy Cobra joxal ma sama mbokk diw, sama mbokk diw. Dañoo am jom daal, vraiment dañoo am jom. Man dama leen a yërëm, dama leen a ñeewantal, di wax ni population bi nekk Sénégal, yéen ñi am mbokk nekk Europe, nang leen yërëm seen mbokk yi te Yàlla rek tax, te xam ne ay jàmbaar lañ, ay bañkat lañ vraiment daal. Man daal ñooñu lay gën a gërëm, à part ba ma gërëmee samay waajur ba pare. Wax dëgg Yàlla ba pare, di leen wax ni fu ñu mënti nekk rek nañ xam ne samay ñaan mi ngi ñëw ci ñoom. Di leen ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla gën a ubbi seen buntu xewal ak seen buntu wërsëg, ndax bàyyi jabar ginnaaw dafa metti, wala léeg-léeg nga doon jigéen bàyyi yaay ginnaaw dafa metti, mais lépp yaa ngi góorgóorlu, am jom, xam nga takk sa ndigg, dafa doy waar daal, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Kon ñu ngi lay sant di la jaajëfal.
Ndeysaan, maa ngi kontaan.
Place bi Alaaji Fallou fekk ay xéwal yu yaatoo yaatu.
Amiin yaa rabbil alamin. Fallou bu sa jax rew càmmiñal ma rema kon te yaay mbeen moom fii moom kay ndugg chez Mamy Cobra. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.